Oh God, oh God, oh God. Ñii rek la àndaloon yoonu bëri benn jëmukaay paaka ginnaaw ba bali bëtuñ samay laaf ba tey kër gi may dal kuréelul doo fa fay kuréelu job ba dee su leen ma dog ma fay yàgg bawul dara ñu toog xaar yàgg bawul dara, c'est comme ça musuma yàgg si teen bi ba baag di ma fa fekk yàgg gént si. Maa ngi nii, maa ngi nii, new ma fenn parce que maa ngi fépp. Léegi ma dee rab beeg may xaar ci kees bi ñenda xiit ci sa bakkan bi fin ñi ma njëkk a topp dee nañ niga ñi si topp ñoo ngi nee di xiixat jaay naa la son te du ma maye t-shirt xool ma si bët munoo gis leneen lu dul gaynde mi rappeur yëpp laa changé loo kanam kañ laa doon chirurgien naa la koj sa deret laa nara root ba say sirit deñ maa da foog dama job li tax booy yëpp dem tey ci di break dàkk son dàkk la clip men te gisoo silip feeñ ah ni nga yëpp ci suuf ni ay karo la yàq seen carrière rek yem si kado la waa teguma si biti teg suñu añu kër gaa yi mara yëpp a dee ci dee yu xaru gën egg naa te jàppuñu si ngir Yàlla rabbi su ma fayu.
Reptyle Music.
Yeah, fils de chien, foog ñu yàgg sa fils de pay kill sa père sama gars yëpp cliquer j'aime kill ma tey wala bàyyi ma suicidé diw sa gel ci weer comme ci lune de miel. Oui, c'est bien, c'est très bien ni si dee siffle fin ci seen buzz une semaine de fil de fer c'est ca rax naan riche nga meen xiif te sew ndax rabu Éthiopie nga dem ego trip ba fen naan real MC nga meen. What the fuck, door la goon këf sa kóol aw ma repos tëf sa show heure de pause ëppal nga boy mais dofo no dofo my holocaust ak poson overdose fa ramason te sama songo cons jël sa job yeeg dem toog loge di noos door la gauche rek nga doon sos ni zos.
Xeetu garab yu ne mélangé ak ay liqueur.